Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla dina defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko, di nuyu waa groupe WhatsApp Tanim TV. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax Xaadim Sàmb. Xaadim Sàmb, man sax moo ki ñuy wax Bamba Fall dama leen waroon a àbbal aw tur, dama ko war a tuddee Soogi Sàmb. Soogi Sàmb daal, xam naa tur woowu moo gën a jekk, mu séddoo ko moo ki ñuy wax Bamba Fall fële ca Medina. Soogi Sàmb, Soogi Sàmb mi dafa fekk Macky Sall fële ca président Macky Sall ca fa nga xam ne moo di Tamba, mu def fa 4 fan wala 3 fanam, mu dem fa gis ko. Mu ngi koy gis sax ci anam bi mu ko gisee du anam bu baax. Ban koy gisit, waruma jën war a jox président, jàpp naa ne des na ci jox ko ko. Koo xam da nga kar président muy dem, nga ne taxawal, taxawaloo président. Beneen bi ci des, da nga yor aw yat woo xam da ngay soog wéroo sax, Yàlla def na wéroo. Sa mbokk moomu mi ngi la koy wax, Ablaye Mbaye Peex, mi ngi lay wax ne la président wax ko mu toog, waaye loola moom lim ko jàppee ci kanamam, mu ne ko wér naa, kii dama ko yor nii rek, waaye maa ngi woon sax. Lim ko jàppee mooy Ablaye da koy écarté ak président wala da ko cay jéem a siis. Xam naa noonu la ko déggee, waaye Ablaye da ko waxoon rek, bëggoon wax mu taw ko ba wér, ba aw yaramam wér. Moom mi jàpp naa ne dafa wax président Macky Sall ne ko li nga bëgg a wax, wax ko, réew mi xat du damm. Li nga bëgg a wax mooy waxal ne damay def troisième mandat, ndax réew mi bàyyi nan ñii fi nekk, bàyyi nañ leen, ndax saaga yi ak yow dañuy dàmpalu ji guddi. Wër naa kër xalifa sénéro yi ñëpp, def naa tournée ñëpp, yow leen àndal. Xam naa boo demoon defoon sondage fan yi, nga dem ci kër xalifa sénéro yi nga xam fii, boo ko tàmbalee ba ci Touba, bu ñu la laajee Xaadim kañ la gëj a gis xalifa sénéro yi, xam naa lu mu néew néew 2 at yi wala 3 mën naa tegal, wala mu ëpp ko sax. Ñenn ñi sax moom naa ëpp moom ne gisu leen. Kooku nag su fekkee moom ngay toog di déglu ak conseil am, mu wax ko ci biir wax ja ne ko man damaa gañe woon kii yu déndéy bi sama commune, yow yaa ma wax ne ma bàyyil, ma bàyyi. Kon mi ngi koy wax ne ko la nga ma bàyyi loo woon ba léegi joxugoo ma dara, defalagoo ma dara. Loolu bokk na ci wax ji. Ne ko nag waxal li nga bëgg a wax. Xam naa man dama jàpp ne sa sama xel la muy dem ci la Ablaye Mbaye Peex waxoon ne du ma ko wax de, waaye ku ma ko waxal ma jël. Waaye président yaa naa ku ko waxal mu jël, waaye wax jooju bokkul ak ji. Ku ko waxal yi tamit jàpp naa ne mën na ko bañ a. Ñoom ñii nag nga xam ne Yàlla da leen a boole ci xeetu wu baax, muy xeetu wala askan wu baax, muy askanu ngéwël. Sénégal dañoo xam ngéwël ba jox ko àq ju rëy. Géwël it suyee ci réew mi, bu réew mi agsee fii tey, géwël yi suyee nañ ci rôle bu rëy rëy ci doxalante. Xam ngeen ne bu njëkk buur yi ak ceddo yi daawunu jax, daawunu buur yi ak ceddo yi ak sëriñ si daanaka seen relation amul woon, waaye mujj na relation bu am solo am na fa. Fi mu toll, kër sëriñ goo dem da nga fa fekk doomi buur ju fay sëy wala doomi ceddo joo xam nekk na fa. Loola doo ko jiiñ kenn ci diggante sëriñ la. Pour relation yi mën a neexaat mooy diggante géwël yi ñoo fexe ba loola am fa. Ba mujj ñu ci baree bari kilifa diine yi dañoo mujj am wàccuwaay ci réew mi, wàccuwaay wu rëy, te loolu lépp grâce géwël yi. Lu yàggul dara rek, ñoom ñii seen nattangoo la wala seen mag lay doon wala seen mbokk, ku ñuy wax Ablaye Naar Sàmb, du ma tudd ñi fi nekk, kooku géwël la woon boo xamante ni boo ko masaan a gis, waxuma la ngay di ko yéene, di ko jëwut loo ko jox sax, waaye da nga koy ñee sax far ci ni ko Yàlla binde, ci silwise gi, ci xam boppam. Jàpp naa ne war ngeen a xalaat kooku, seen nawle la, seen mbokk la, ngeen xalaat ko bu baax, yow Xaadim. Te it fële mu nekk, ñun ñépp ñoo ko fay fekki, mu yeex ak mu gaaw, ñépp a koy fekki. Liggéeyal na mu réewam ba tey, ay vidéo ma ngi fi, ay bandam nga fi yoo xam ne kenn ragalul ñu teg ko. Waaw, lam fi féete woon di ko liggéeyal réew mi, gàcc ngalaama ba ni mu fi jóge. Nit nag dafa am ñett yoo xamante ni moom la ñuy xool ci nit. Ñett yoo xamante ni saa boo doxee ba gis ko ci nit, nit a ngoog: dëggu, asgor ak sellal. Yii nag danoo mënta ñàkk ci nit. Te gis nga yeneen a ngi fi yoo xamante ni képp ku ko yor, ku yor jikko yi may bëgg a wax, ku ko yor, loo ñàkk ci àdduna bul ko jàmbat kenn, bul ko jàmbat. Muy dëggu, dëggu ci li ngay wax, dëggu bala ngaa wax nga dëggu ci li ngay wax, ak dëggu ci sa bopp yow. Maanaam wax ji na dëggu, waaye yow ci sa bopp na nga dëggu. Su ma la ko bëggoon a misaal la, mooy ki dëggu ci waxam ak dëggu ci jëfam mooy Seydina Abubakar, mooy daa dëggu ci waxam, dëggu ci jëfam. Beneen bi ci des mooy rafet, rafet jikko, rafet jikko, maanaam rafet, rafet jikko. Jikko ju rafet, ku ko yor, loo mën a ñàkk ci àdduna du la lor, loo mën a ñàkk du la war. Beneen bi ci des mooy am looy jombulu, looy jombulu ci li ngay lekk ak li ngay naan ak li ngay def, nga am ci looy jomb ak looy jombulu. Beneen bi ko mujjeel mooy sàmm, sàmm ci li ngay bëgg a def ak li ngay bëgg a lekk ak lépp looy dugal ci sa biir. Bala nga ko xool, na nga ko xool ba xam lu set la wala lu sell. Yii jikko, ku ko yor ci àdduna, noppalul, Yàlla du la lor sa àdduna, kenn du la lor ci sa àdduna, kenn du la lor sa àllaaxira. Woykat ba dafa waxoon ne diine ngorog bëgg Yàlla ak sax ca lam la digal, loo mën di am te amoo yi, am ndóol nga ndóol ngaati. As gor su am dingiteem, ñàkkam jibaam na ko yëg, waaye jëmmam bum ko yëg. Jàpp naa ne li jaar ci seeni loxo, ci seen xaalis, kenn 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 xamul nu mu toll. Ba léegi suuragunu, ba léegi seen biir yi feesagut. Lan moo koy feesal? Ñetti peel yoo xamante ni dañ koo tibb sànni la ko ci sa biir, sànni la ko, loolu moo lay feesal. Kon nit ki dafa am yii muy digal président. Président jàpp naa ne joxu ko itte, ndax Xaadim ci ñi njëkkoon di wala soogi ci ñi njëkkoon di jottalil président ca la bokk. Du ngeen fàtte, xaw ma fan la président demoon mu koy jottalil président, naa ko: "Xaadim, wàññil na, wàññil, loolu ëpp na, wàññil, wàññil, wàññil." Comme xam na ne gis nga noonee mu ko doon wàññiloo, lii mu ko waxaat tamit na ko wàññiwaat ba mu dem zéro, na wàcc ba zéro. Waxuma la mu koy wàññi ba mu, waaye na ko wàññiloo lii mu ko wax ba mu wàcc ba zéro. Demul genn kër yi fa diine, demu fa. Réew mi waxu na ko ne ko bàyyi nañ diw sàngam, bàyyiwun ko. Élection yi passé war na ne réew mi bàyyiwunu ñooñu mu jubloo wax. Te saaga yooyu muy wax, buy saaga, ku nekk am nga ko ci sa askan, ku nekk am nga ci li nga jiite, am nga ca ko ku ca melut na nga bëgg, waaye doo ko sànni. Mënoo ku bon nga sànni ko. Kon bu mujj day mujj doo yore kenn. Ki ñuy wax Kalifon, Kalifon da daan saaga. Kalifon saaga moo ko may lim am lépp. Te foo koy askanale doone bokk na fenn fu ci parti APR boobu. Kon loolu du tax nag ñu ne parti APR wala waa APR danoo bon, déedéet, du tax loolu, du tax ñu wax ko. Ka jiite na mel rek lañ koy xoole. Beneen bi ci desaat, waxi Xaadim ji, soo ci bëggee noppaliku, da nga koy bàyyee xale yi ñu ree ko. Ndax Xaadim waxoon na fi lu gën a garaaw li, ndax waxoon na fi buur day rey, président nay rey di tëj. Bi nu noppee dana waxam ja dañ koo safaane, dañ koo jàllale. Ñoom ku wax ba noppi ne danga safaane, te yow yéen a ngi safaane dëggug Yàlla gi, di safaane kàddug Yàlla gi, li Yàlla gën a bañ ñu koy safaane, te Yàlla waxul dara, dana cell rek. Boo noppee toog di miimaat ak di mumaat. Beneen bi ci des, su fekkee nag yow Yàlla natt na la ba mënoo ko, kàddu yi mënoo ceeree, nga wéttali koo say nopp rek mu jàll, nga bañ koo jox benn itte. Man daal jàpp naa ne kàddu yu Xaadim yi loolu la, wala soogi Sàmb, soogi Sàmb, soogi Sàmb, nan ko tudde noonu. Lii daal wax ji nag topp ko di ko détaillé sax jot gi bariwul lool, te it wax dëgg Yàlla jox ko itte ju toll noonu gaw ma ne jar na ko. Jàpp naa ñaar ñii daal ñoo séq wax ji, ki koy xale bu ndaw bi ci reetaan def ko muy reetaan, ak ki koy wéttalikoo ci noppam. Ñaar ñooñu nag gisuma ci ne mën naa lor kenn. Ginnaaw mënu cee lor kenn rek, ñu bàyyee ko ñooñu. Mbokk yi, ñu ngi taaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, te may nu wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet bu nuy faatu.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.